Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal. Ñu ngi waat ci suñu gëstu xam-xam rek, daal di seet si ki nga xam ne mooy Serigne Yadaly Ndiaye, ñu gën ko xam Serigne Yadaly bu Serigne Saliou. Dina nuyoog moom nag, waxtaan ak moom lu waral Serigne Yadaly mu Serigne Saliou, waaye dina dugg ci wàllum ñaan, wàllum xam-xam, wàllum listixaar, wàllum seet, ndax buñ jàkkaarloog Serigne Yadaly rek jamono ji ñu toll, lépp lu ñu nit ñi di laaj rek ci wàllum seet wala wàllum ñaan rek dinañ ko laaj, mën ci dimbale doomu aadama yi. Serigne Yadaly, maa ngi lay nuyu.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu kilifa réew yi, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak asalaamaaleykum.
Serigne Yadaly, lan moo indi Serigne Yadaly mu Serigne Saliou? Dafa mel ni ëtt bi ñu la fekk da nga ne Serigne Saliou la ko jox.
Waaw, li waral Serigne Yadaly moom Serigne Saliou, loolu benn la ci, ndax Serigne Yadaly day doomu Xelkom, juddoo Touba, yaroo Touba, di doomu soxna. Yàlla suñ borom dogal ñu teel ñoo jox Serigne Saliou, ñu yaroo fa, màggee fa, jànge fa alxuraan, jànge fa xam-xam, ba Serigne Saliou gërëm ñu, jox ñu ndigal nañu ba ngeen bu ngeen demee seen kër la seen wayjur di def, jox naa leen ndigal ngeen jàppale ko ca liggéey ba. Yeewe ñu ñu dellu ci sunu kër wayjur wu góor. Ban ñëwee fekk sunu wayjur wu góor di yëngu ci wàllu sunguf ak reen, ci wàllu xam-xam, di ñaan. Yàlla suñ borom dogal ñu xam ne kon joxoñ baa ngoog, ndigal laa ngoog, ñu jaar ci loolu. Sëñ Yadaly moom Serigne Saliou nag, xëy na li ñu yaroo xel ko màggee fa, Serigne Saliou yar ñu ci loxoom ba wàcce ñu, ñu ñibbi suñu kër baay. Fii nga ma fekk nii tey, Serigne Saliou moo ñu ko jox. Penc mi ak kër yi ñu wër yëpp, Yàlla dogal na Serigne Saliou moo ñu ko jox, jox ko suñu waajur mu jox ñu ko. Kon xëy na loolu firnde la ci Serigne Yadaly moom Serigne Saliou.
Tey Serigne Yadaly kon mën na ne wàllum ñaan daf ko doon ci waajuram wu góor.
Waaw, dañ koo doon ci sunu waajur wu góor, doon ko ci sunu waajur wu jigéen, ndax sama waajur wu jigéen mi ngi bàyyi ko fu ñuy wax Ngunjaan Càngaay. Yàlla suñ borom dogal foofu sëriñu ñaan la fa, samay maam, samay maamaan, ñoom ñëpp ci wàllu xam-xam la di yëngu. Kon jëlee nañ ko ci wàllu ndey, jëlee nañ ko ci wàllu baay, waaye loolu rek dafa doyul, ndax fokk nga gëstu ko jàng, ndax garab dafa bëri ay façon. Garab guy faj am na luy lor. Kon boo ko gëstuwul mënoo cee dimbali askan wi, ndax am na ci garab yoo xamante ni su dee dund lay mën a faj, am na ci garab yoo xam ne su dee lay mën a faj. Nit amee ay xeet, am tur, am sant, noonu la amee ci garab yi. Yooyu it fokk nga gëstu ko ba peeg xam-xam boobu mu doon loo xamante ni boo ko indilee askan wi dinañ ko mën a jariñoo.
Serigne Yadaly, dañuy dugg ci wàllum gëstu rek, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy wàllum seet, listixaar. Serigne Yadaly, pettaaw ngay seetee wala da ngay listixaar wala suuf ngay seetee?
Waa, ñun duñu seete petaaw, ci kurus la ñuy seete, dañuy listixaar. Képp koo xamante ni bëgg nga ñu listixaaral la, fa nga nekk da ñuy jox sa tur ak sa date de naissance ak sa turu yaay. Bu ñu ko fanaanoo si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu xëyee lu ci tukkee ci ay xibaar, luñ gis si yow ak ci say mbir, bu ko defee ñu leeral la ko. Waaye du ma seet ci petaaw, du ma seet si ndox, yooyu yëpp du ma ko def.
Serigne Yadaly, dañuy commencé ci wàllum ngóora, muy lu sonal góor ñu torop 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 torop. Tey ñaata xeetu ngóora moo am yi nga xam ne néew doole, néew kàttan daal, ba li nga war a mën a jëflanteeg sa jabar doo ko mën?
Waa, loolu bëri na ay façon soxna si, ndax góor su fekkente ne ni Yàlla suñ borom dogal na nga nekk góor dem ba commencé mesure, di gént di sëy wala ngay fawe sa bopp, di gént di sëy lu bari wala ngay fawe sa bopp, ndax foofu it foo ñu indi fi ay leeral, ndax góor su mësëree balaa am soxna gént di sëy mënu koy ñàkk di dal, waaye su bëree rek am na lu ci laxasu muy wàllu rab. Am na si ñoo xam ne nii dañuy dem bay fowe seen bopp, gént gi di sëy wala fowe gi si nit ki di muy fowe boppam dafay dem ba jural nit ki awra woo xamante ni day tuuti di dellu, wala koo xamante ni awraam day jékki-jékki gis mu dellu ba mel ne bu xale wala bu jógee di gaaw wàcc. Kooku su ko teelut a faj, su duggee ci soxna gàcce la ciy jële, ndax dina dem ba toll foo xamante ni dootul yëkkati boppam ci wàllu sëy. Nga gis koo xamante ne ni dafay yor ñaari soxna, su demee si kii man dara, su demee si kii du man dara, loolu xeetu néew doole la. Da ngay gis koo xamante ni mën naa yor ñaari soxna ba ñetti soxna, su demee si kii tane, bu demee si kee du man dara. Nga gis koo xamante ne nii day amee jàngoro ndoxu siti, ndax siti dafa am ñaari façon, am na bu góor, am na bu jigéen. Bu góor bi mooy wàññi doole ci wàllu sëy, bu jigéen bi mooy jur hémorroïde. Foofu it jar naa leeral. Su ko defee bu fekkente ni nit ki xeetu néew doole yooyu wala tawat yooyu wala lu mel ne wàllu rab wala lu ci mel ne ñu takk la xala wala lu ci mel ne nga tële ci wàllu sëy, su dee tële bi nga xam ne nit ki daf koy judduwaale, kooku bu ñëwee balaa mu may jox benn dërëm laa koy fajal ba mu wér bu soobi Sëriñ Tuubaa.
Dañ ko judduwaale.
Nga xam ne nit ki da koo judduwaale, olof naan ko yoom. Kooku kim dal Boo ñëwee fii sama kër laa lay faj ba nga wér, nga dem essayer ba mu doy la, nga soog li ma lay laaj nga soog ma koo jox. Am na xeeti néew doole yu am, waaye nag comme ñu tënk rek leeral la ci yooyu ndax temps bi mayuñu ko. Képp koo xamante ni yaa ngi seetlu sa awra di tuuti, di mel ne luy dellu, wala sa awra bu jógee di gaaw a wàcc, ñii seen awra di jóg di dënk, ñii seen bopp awra yi di def ay picc di xesan, wala ñii seeni awra di xesan, wala ñii maanaam seen mànniwu oyof ba nga xamante ni mënuñu am doom, wala ñii buñ sëyee mànniwu du génn, wala ñii buñ sëyee di gaaw a pare, wala buñ sëyee benn yoon duñ mën a siyaar, wala góor goo xam ne day toog tout le temps xelam du nekk ci jigéen te yor soxna, xeeti néew doole yooyu yëpp dañ koy faj te traitement bi si 15 jours lay diire. Képp koo xamante ni dal na la nga sentir ko nii, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam boo ñëwee ñu fajal la ko incha allah.
Dañuy faral di ñu laaj yenn saa si Yadaly ba tey ci wàllum ngóor, koo xam ne tey bu amee benn yoon séq ak benn yoon jabaram, bu bëggee séqaat ak moom du mën a nekk, faaw mu toog lu mat 2 heures de temps wala ci beneen bis ba lay doog a mën a yëgaat boppam pour séq ak jabaram, sa yàggaay bi sax du mën a nekk.
Waaw, loolu du normalul, ndax góor su fekkee feebaroo dara jotu la, ngay lekk ba suur, di naan ba màndi, di fonctionner ni nga war a fonctionner, soo sëyeeg sa soxna benn yoon, soo toogee même pas 30 minutes war ngaa mën a sëy ak moom, war ngaa mën a sëyaat ak moom. Am na si ñoo xam ne nii nag bu ñuy soog a am soxna dañ koy man, mais buñ demee ba si biir dootuñu ko man. Kon foofu néew doole dafay daal di ñëw. Léegi nag loolu li koy indi, su fekkee da ngaa amee jàngoroy ndoxum siti, di am rapport lu bari, wala maanaam yenn lekk yi nga koy lekk ba pare di sëy lu bari, ndax lekk ba suur këll di sëy baaxul, dafay joxe xeetu néew doole googu. Naan lu ëpp di sëy dafay joxe xeetu néew doole googu. Xiif di sëy dafay joxe xeetu néew doole googu. Ba pare teg si it ñàkk a lekk lu yem di sëy dafay joxe xeetu néew doole yooyu. Moo tax dafay laaj it léeg-léeg ñuy jox nit ñi yenn saaru conseil, waaye ñooñu ñi ñuy jëflanteel lañ koy jox. Su leen defalee traitement néew kàttan ba pare, am na signal yu ñu leen di wan ak yoon wuñ leen di teg, bu ñu si jaaree bu neexee Yàlla xeetu néew doole yooyu yëpp du la dal incha allah.
Ci Serigne Yadaly, sànq ba tey ñu ngi doon wax ci wàllum néew kàttan. Gis nañ ne ci wàllum ñaan bi ñu ci duggee yàgg na, yaakaar naa vidéo Infos Rewmi mi ngi ci duggee yàgg na, waaye chaque jour rek nit ñi dañuy gën a fasal seen couleur ak yow.
Waaw, xam nga li waral loolu mooy di leen wax dëgg saa su ne, ndax nit ñi kenn moomu leen. Soo leen dee wax dëgg te sàmm sa ngor, sàmm sa bopp, kenn du la dégg si lu ñuy xeeb, kenn du la dégg si lu ñuy yeb, di wax loo man, di wax loo mënul. Loolu nit ñi ak wax dëgg Yàlla dañuy sawar si yow. Bëri na si it yoo xamante ni yu ñuy def ba tax ñu gën ñu see jàpp xarit, muy di dimbalante suñu biir ak di dimbale ñi ñuy seetaan. Bëri na it ay jàngoro yoo xam ne yu ñuy faj la, lu ci mel ne comme ndoxu siti. Siti bi nga xamante ni moom lañ waroon a sax njëkke. Kum jàpp man ngay seetlu sa yaram di tàng, wala sa yaram di def ay picc di xesan, say we di ñuul, say loxo di dëgër, wala koo xamante nii maanaam sa yaram fu mu toll day diis di tayal, wala koo xam ne nii dafa dem ba commencé laa jural transe hémorroïde, say nopp di xesan, say nopp di riir, say bët di xonq fu mu toll, say karaw di ruus, wala maanaam say bëñ di dem fu mu toll, maanaam sa biir di def ay ballonnement ngay seere, wala sa gémmiñ di am xet. Xeet yu mel noonu bëri na ñum sonal, rawatina ñi nga xamante ni nii jàngoroy ndoxu siti daa dem ba chronique si ñoom, ñu leen koy fajal ci faj mu gaaw. Loolu muy ndoxu siti bi ak hémorroïde bi. Loolu bokk na si li gën a yokk tax daanaka ñu bëri dañoo jàpp ne sax xëy na ci loolu lañ gën a concentré wu, te fekk ne am na yeneen i bagages yoo xamante ni yu ñuy liggéey la. Waaye nag wax dëgg Yàlla lépp lu nit déggul ñu ne mën nan ko rek, xamal ne loolu luñ mënul la. Waaw, bëri na si it yu ñuy def yoo xamante ni ki ñu ko mën a wax mooy ki woote ak ñun, di jëflante ak ñun. Bëri na ndimbal yu ñuy def di ko jëmale ci askan wi ci lu leer loo xamante ni bokk na si li tax ndaw ñi ak mag ñi ñëpp jubluñu, wax dëgg Yàlla.
Ndoxum siti sax li muy indi ci wàllum feebar dafa bëri, ndax am na jigéen ñoo xam ne nee na ñoom bu ñuy sëy ak seen jëkkër duñu yëg seen bopp, ndax loolu ndoxum siti làqatuwul ci ginnaaw.
Waaw, ndoxu siti mooy def loolu. Siti dina jàpp ku jigéen ba buy sëy ak borom këram du si yëg bànneex, wala buy sëy ak borom këram liy jóge ci moom di dem si moom di génnaat. Ñu baal ñu si wax ji comme perte balance mu koy gis lu bari. Am na si yoo xam ne day am xet, am na si yoo xam ne du am xet. Comme dal mën naa dem ba téye ko ba sax du am doom. Mën naa dal ku góor it téye ko ba maanaam màndiwam day oyof ba du mën a am doom. Waaw, bëri na yu muy def, ndax kum jàpp dem ba commencé say tànk fi ngay dëggee di def mel na lu ay sànq lañ dañ siy dox, say we di xolleeku di ñuul, say xarante baaraam di xesan, say oom di metti. Loolu wax dëgg Yàlla tawat la. Waaw, loolu nag faj mu gaaw min koy faj bokk na si li gën a yokk tax nit ñi wax dëgg Yàlla gën ñu see jublu, ndax nii waay na kuy dox te amul jàngoroy siti wala jàngoroy hémorroïde wala fibrome. Fibrome it du yëpp laay faj, ndax am na ci fibrome yoo xam ne am na fu muy dem ba àgg fa man mënatuma koo faj. Ulde it noonu. Jabet bi nga xamante ni dafa dal nit ki mu am góom wala ñu dagg baaraamam wala tànkam it mënuma koo faj. Du ma liggéey ci wàllu opéré, am na yu bëri yoo xamante nii du ma ko def, waaye daal lépp loo xamante ni lim naa ko ne lii dinaa ko def, Yàlla xam na ne képp ku si jëflanteeg ñun, incha allahu rabbi, di nga si am lu kawe sa njort.
Dañuy dikk ci wàllum rab nga muy lu sonal nit ñi. Am na jigéen ñoo xam ne sëy bu ñu dugg tey, bu subaa ñu tas. Sa lu bari dañ naan rab a ko waral. Rab ak yaata ñett ñaata xeeti rab ñoo am?
Waaw, rab dafa bëri ay façon. Ni nit amee ay xeet, noonu la rab amee ay xeet. Moo tax nit ki nga xamante ni dafa njort ne rab moo ko dal, balaa ñuy xam ban xeetu rab la, fokk ñu listixaar ko ba noppi. Ndax man it am na si tawat yoo xamante ni du ma si dugg te xooluma ko. Ndax nit ki bari na luy nekk si moom mu njort ne rab la, te fekk ne ab loxo la lu li ko dañ koo liggéey wala cat. Ki rab jàpp, ni mu koy seetloo si yaramam, mën nay seetlu bu dee liggéey du am dara, lu mu am du toog si loxoom. Kum jëflanteel mu war ko ba pare, ñi ko war a dimbali dañ koy wan ginnaaw. Ndax am na rab yoo xam ne bu la jàppee daf lay dëddaleeg ay nit. Am na rab yoo xam ne da ngay gis koo xamante ni rab daf koy dëddaleeg soxnaam, su génnee daf koy namm, bu gisantee rek problème yi commencé ñëw. Nga gis koo xam ne nii dafay gént di sëy mbaa muy fawe boppam, lu mu yor du taxaw si loxoom, kum jëflanteel ay wor di si am, lu mu yor mu dem, nga xam ne day sonn si àddunaam. Te fekk nit ku am jom la, ku nangoo liggéey la, ku nangoo sonn si lu baax la, waaye daanaka boo ko gisee rek dan naan ma nga ne ndax ak xeetu tardé gu am si moom. Loolu rab dina koy def. Am na ñoo xam ne nii rab dina leen jàpp sax ci góor ba tëleloo leen. Am na ñoo xam ne si jigéen rab dina leen jàpp ba jural leen ñu sëy lu yàgg te duñ am doom. Waaye xeetu rab yi am bari na bari goo xam ne képp koo xamante ni yaa ngi seetlu ci sa yaram ay signes yoo xamante ni jàpp nga ne lii ak tardement la si yow, buñ la ko xoolalee, bu dee wàllu rab la, incha allahu rabbi dinañ la ko teggil. Waaw, moom traitement bu gaaw lañ koy dindee bu neexee Yàlla ak yonente bi.
Ay Sëriñ Yadaly, ñu laal ci li nga xam ne mooy saytaane nitu guddi, ndax ñëpp ne neen jamono ji daa jaxasoo. Bu njëkk maam yi dañ naan la dawal kër gi, dawal kër gi. Léegi loolu mënatul am ndax jamono ni mu jaxasoo. Lan nga ciy conseillé nit ñi?
Waaw, xam nga bu njëkk soxna si, li fi maam yi bàyyi woon, léegi ndaw ñi seeni activité tax na mënatuñ koo defee nin ko daan diglee. Moo tax rab yi léegi am accès si nit ñi ba ñu baree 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 bare bare bari. Daanaka nit koy gis am na ay gàllankoor yoo xam ne boo ko xooloon ba si biir rab a ngi si moom. Ndax bu njëkk mag ñi dañuy wax ne bul génn waxtu timis, waxtu njolloor bul génn, bul jaar ci diggante bu sew wala fu ñuy tuur ndox. Booy génn, boo dee jigéen del muuru wala ngay musóoru. Léegi nag yooyu yëpp jóge na fi. Léegi nag rab wala jinne dina dugg nit ki di ko indil comportement boo xamante nii mën nañ koy tam jàpp ne kii setul, te fekk nit njaay la, li nekk si moom moo koy manipuler. Ndax rab bu duggee si nit ki ba jekk ko, man rawaanam amul lu mu ko munta defloo. Kon ñu bàyyi si xel. Dëmm nag, yàlla na ma ko yàlla jégal ci kàddu gi, dafa araam sax si wax ko, waaye man xeet yu mel noonu du ma siy liggéey. Ci wàllu rab ak ci wàllu cat ak ci wàllu jinne ak ay xuddaam, xeet yu mel noonu ñun ci la ñuy ñaan. Képp koo xam ne yaa ngi koy yëg ci sa yaram, bu neexee yàlla bu ñu si jëflantee ñu indi la ci ay saafara incha allah.
Sëriñ Yadaly, dañuy ñëw ci suñu mbokk moodu moodu yeeg faatu faatu yi, ndax ñu bëri am nañ ay jafe-jafe kayit, bëgg nañu ñibbi seenim réew mu tëleen ngir jafe-jafe kayit. Am na ñoo xam ne nekk nañ fa ay jafe-jafe àdduna tënk leen. Lan ngay wax ci ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew sa ñëpp am nañ soxla ngir bëgg a ñibbisi, wala ñoo xam ne liggéey daf leen të?
Waaw, xam nga soxna si, nit su fekkee yaa ngi génn di dem sa réew, maanaam bu njëkk mag ñi dañ daan wax ne dañuy am bis yu ñuy jàpp ne kenn du ci tukki, am bis yu ñuy jàpp ne kenn du si jël soxna, am bis yu ñuy jàpp ne kenn du si tuxu. Léegi yooyu yëpp jëlee nañ ko fi. Da ngay gis koo xamante ni day génn dem léegi am lim bëgg ñibbisi, nga gis ku dem am ay at du am dara. Fekk ñii nag soxorante bi bari na fi. Ñii dañ leen di liggéey, ñii rab daf leen di sonal, ñii cat daf leen di sonal, ñii dañuy dem ba ñoom sax ñooy catu seen bopp. Waaye nekk na lu compliqué loo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi fa nekk am kayit te amoo liggéey, wala nga nekk fa maanaam di liggéey te maanaam mënoo see gis sa bopp, wala nga nekk fa di sonn te mënoo am dara, wala nga nekk fa loo yor du taxaw sa loxo, koo jëflanteel mu war la, wala nga nekk fa di dund ay coono, si kàttanu yàlla boo jokkook sëñ Yadaly Ndiaye mu xoolal la say mbir, bu ci ay sarax waree mu génneel la ko, bu ci ay ñaan waree it incha allahu rabbi ñu defal la ko.
Sëriñ Yadaly, dañuy dugg ci Sénégal rek, ndax ñëpp xam na ne 2020 bi metti woon na torop, ay kilifa yu bari ñu ñàkk ko ak la ne ci réew mi. Ñu dikkaat ci 2021 bi, yëf yi gën a dàbbaliku. Sa yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci wàllum seet, wàllum ñaan, wàllum listixaar, lan ngeen gisal Sénégal?
Waa, xam nga lu ñuy yàgg di wax la, waaye fii boo fi xawee oyof mbubb dañ lay xaw a ginnaawal tuuti. Te man it nit laa koo xamante ni du ma bëgg di insister si lu bari ci yu mel noonu. Waaye 2019 junjoon nan lu mel nii, wax nan ci lu baree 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 bari, waaye xëy na boo waxee dañuy jàpp ne kii dafa am lu mu bëgg wala kii dafa am lu mu gis. Te ñun ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa ba xanaa kay bu dee nit ki da ngaa nekk citoyen, yàlla jàppale la am xam-xam bu mu la may, am lu mu la mën a dimbalee loo xamante ni mën naa jëme sam réew ci kanam.
Léeg-léegi boo toogee gis yoo xamante ni luy indi ay gàllankoor la, du ñàkk ngay wax. 2020 bi tàng na, 2021 bii ay lakk dina bëri, te wax dëgg yàlla coow it dina jibit fu ñu ko foogewul, ndax coow dina fi bari lool si anam yu baree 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 bari. Moo tax ñu bari nan def attention, surtout ma jeunes yi nga xamante ni ñu xaw a oyof bopp ñi ngi ci biir ak yenn mag ñi, nan def attention bu baax di moytu yenn dajaloo yi ak yenn manifeste yi, tey xam bu baax fa ñuy teg seen tànk, ndax wax dëgg yàlla atum ngelaw la, lakk dina bëri te coow it dina fi bari. Loolu it nan ko moytu te koy bàyyi xel.
Si Yadaly, bu loolu amee, xanaa dina am ay sarax yoo xam ne tey nit ñi mën nañ ko def pour mu fànq yenn coow yi, ndax ñëpp xam na ne coow yi commencé na, ndax coowul Ousmane Sonko li bëri na torop ak ndaw si nga xam ne nee na da ko violé. Ñaankat yu bari ñi ngi ciy wax ci jamono ji ñu toll.
Waaw, man nag loolu li tax du ma si sawar a wax, xam nga ñun dañoo am ay kilifa, te lu nu gàtt gàtt am njàng xam nañ ne mbir bu demee ba nekk ci loxol yoon di si wax yenn yi dafay ëpp. Waaye daal xam naa ndaw ñi nanu moytu, nan moytu bu baax a baax a baax yenn dajaloo yi ak yenn manifesto yi. Waaw, maanaam buñ ko moytoo rek dina gën si ñun, waaye nag nan def attention bu baax. Coow li daal moom xam naa ne day soog a door. Waaw, mbir mi daal xam naa ne moom luy soog a door la, te nag buñ ci sàkkul ay sarax def ci ay ñaan te nu moytu, mbir mi mën naa àgg foo xamante ni duñ ko fa fooge.
Sëñ Yadaly, sarax yoo jàpp ne nit ñi buñ ko defee dina baax?
Waaw, sarax yi moom dañuy bàyyi rek ñi nga xamante ni yàlla suñ borom dogal na ñu nuy seetaan di ñu dégg. Képp ku ci bëgg a xam sa sarax nga jël suñu numéro woo ñu, ndax bëgg ak ubbeeku moo waral ñu nangu lii bay joxe suñuy numéro téléphone. Képp ku ci bëgg a mucc, mbaa nga bëgg a muccal sag njaboot, mbaa nga bëgg lu muccal réew mi, ubbil nañ leen suñuy bunt. Képp ku ñu si woo rek dina la teg ci yoon woo xam ne boo ko defee wan la lu wér loo xamante ni di nga xam ne lii su ma ko deful woon mën naa indi yeneen gàllankoor yoo xam ne def gi moo gënoon ñàkk koo def si kàttanu Yàlla.
Ajo Serigne Yadaly, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waxtaan wi am na solo, lépp ci gëstu xam-xam rek. Ñu waxtaan li nga xam ne mooy ngóor yitteel ñu bari, li nga xam ne mooy wàllum ndoxum siti. Ñu bari ñu ngi dem hôpital def ay traitement, sa ñëw boo ñëwee ci fajum cosaan mi rek suñu borom def ci xéewal. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Lan ngay santaat rek ñi nga xam ne ñu lay seetaan?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamante ni mooy yéen ñi bàyyi ko fu sori ñëw fii tey. Xam naa sonn ngeen ndax fii ngeen ma fekk xaw naa ruqe tuuti, ndax wax dëgg yàlla du sax ku ne laa fii recevoir, ndax ñun yàlla suñu borom dogal na meluñu nenn, tolluñu nenn, amuñu lenn, waaye sëriñ bi rek lañ gëm. Te suñu liggéey lépp luñ xam ne lii lu koy saboota la it, doo fi sax jaar ba fii teg sa tànk.
Comme ni ko Serigne Yadaly waxee rek, sarax moom lu baax ci doomu aadama la, ndax luy fànq lu leen la ci biirum réew, ndax ñëpp xam na ne Sénégal tàng na, rawatina accident yi bari na, coow li bari na ci biir Sénégal. Nga joxe sa numéro téléphone bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga wax ak Serigne Yadaly ci wàllum ñaan, wàllum faj, wàllum saytaane, wàllum ngóora, ndax ngóora kat sonal na góor ñi trop. Serigne Yadaly, sa ku bañ sa góor yab la kat da ngay fàggu sa bopp, sa jabar yab la da ngay fàggu sa bopp. Ay co nga joxe numéro.
Xanaa numéro téléphone yi, numéro WhatsApp yi mooy 77 122 77 60 wala 76 842 74 72. Waaw, numéro yooyu fépp fu waay nekk ak bu ñu woowee rek ak ci sunuy soxla ak say soxla yi nga xamante ni am nga ko, bu neexee yàlla foo mën a nekk ci àdduna, incha allah bu ñu waxtaanee ba déggoo say garab mën nañ la faa fekk incha allah. Ndax jamono yi mbas mi moo mayewul dajaloo bi ak di recevoir si sunuy kër saa su ne. Moo loolu bokk na ci li waral nga fekk ñu fii, bokk na ci li waral ñuy liggéey ak nit ñi en distance pour nit ñi bu ñu ko déggee mën a comprendre. Fépp fu waay mën a nekk, bu ñu waxtaanee ba déggoo xam say tawat, bu neexee yàlla ak yonent bi dinañ la yónnee say garab, boo si jotee leen waxante nga def ko incha allah. Kon gis nañ seen liggéey, rafetlu ko, looloo waral saa bu ngeen ñu soxlaa ñu yombal leen ko, ñu ne suñu leen soxlaa ngeen yombalal ñu ko. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Képp koo xamante ni yaa ngi ñuy dégg ñu wax loo xam ne lu la laal la, ñoo ngi lay baalu àq, di baalu ñëpp àq, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.